Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés cloche bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.
Sëriñ Ahma, bisimilah, kàddu gaa ngi nii.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu mbokki jullit yi fi teew yépp, di nuyu mbokki taalibe yi fi teew, di nuyu kilifa yi fi teew, di jiital ci nuyoo bi sëñ Ahmadul Muxtaar mi kilifa ak jataay bi.
Lu teewlu, lu teewlu, teewlu, teewlu.
Di ci teg sëñ Cheikh Aliou Mbacke, di ci teg sëñ Xaadim ak i rakkam ak i doomam. Xam naa wax ji moom du gudd, du bari, day def rek ñi ma séqal jataay bi, muy ñi nga séqaloon daara ji, ñooy ñaan lii bëgg ñu sànn ci ay kàddu. Wax ji ak cant lay doon akub soññee. Cant gi nag gi ci jiitu dañ koy jubale ci turu dong yépp, ci suñu yaay bopp ji ci kër gi, muy soxna Maam Xari Jóob. Muy taxawu taxawaay bu mucc ayib boo xam ne ñun ñëpp taxaw na ko ci ñun, ndax ñun ñii defe naa le 4 mars 1977 lañ fi wàccoon ba léegi. Nam ñu jàppe woon tey jii xàmmewuñ ko, booñ fay wàcc ak tey jii xàmmewuñ ko, nam ñu jàppe woon la ñu jàppe ba léegi. Kon ci turu dong yëpp, dong yi nee nañ ñu ngi koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Ñu mën a wax ci moom lu bari, ndax suñu borom daa dogal ñu jaxasoo woon lool, waaye dañ koy ñaanal rek suñu borom guddalu fanam, wéral, jox ko wér gi yaram. Leen li ci topp nag ci soññee bi mooy sama bopp laa ciy jëkkee. Dañoo def dam daara alxuraan joo xam ne dañ koo sos fii ci Tindóodi, sosal ko sëñ Ahmadou Mbacke Tindóodi, muy daayira Tufatul Mutadarrihina de ñi jaaroon ci daara ji. Suñu boroom dogal nag at yi yëpp ñu ngi ci di ko liggéey ba liggéey ba sori na. Léegi nag loolu la ñuy soññi ab ñi ñëpp, kopp koo xam ne rek taalibeem sëñ Axma nga wala ab soppeem nga, ñu jaayante ñu yeggale liggéeyu daara ja. Bëgguñu mukk àll déwén ñu taxaw fii ci màggal te daara ji yëgul ñu joxe caabi yi. Loola nag ñun nu ñu mel, ñun ñu jaaran ci donga yëpp nu ñu mel sëñ Axma tax benn ci man. Nu mu mel rek sëñ Axma tax. Bi may ñëw fii ab baayo laa. 1969 la sama yaay wàcc liggéey, 1975 la sama baay wàcc liggéey. Bi may ñëw fii ab baayo laa, sëñ Axma laa fi fekk ak soxna Maam Xari. Kon nag suñ dee ay góor, buñ dee summi suñu mbubb di ko jaay sax, dañ koy summi jaay ko def ko ci liggéey bi daara ji yegg. Kon ci loolu la ñuy woote képp ku yaakaar sëñ Axma, képp ku di ab soppeem, képp ku jaaroon ci daara ji ak koo mën a doon, ñi ngi la ciy woo. Képp koo xam ne liggéeyal Yàlla te liggéeyal Yàlla defe naa dara jiituwu ci alxuraan ñor na la, ñi ngi la ciy woo. Di il faut nag ñu am ay tur yoo xam ne dama leen di interpeller direct, muy sëñ Baara Mbàkke, ñu ngi koy def naa sëñ Axma moom mi ngi fii ci jataay bi. Di interpeller sëñ Moustapha Ndiaye moom sëñ Mën Ndiaye Assane, sëñ Dame Diop, sëñ Ahmadou Diop Kellel mi ngi ci ginnaaw, ak sëñ Ahmadou Gaye ak sëñ Ahmadou Fall yi, ñu ngi leen di interpeller direct. Di Cheikh Tall Dioum ñu ngi koy interpeller, nañ fexe ba mu jot. Kon dañoo war a takku laxasaayu ba daara ji moom bu ñu fiy dajewaat déwén ci màggal gi mu féete boor. Loolu daal mooy sababu wax ji. Kon ñu ngi ciy soññ suñu bopp, di ci soññ ñëpp. Ku am 1000 francs ñu ngi ñëwal, ku am 100, ku am 10 000, ku ne xam nga sa bopp, ku ne xam nga li nga man. Bu kenn denc dara te daara ji féetewut boor, na ñëpp génne li ñu am teg ko ci taabal ji, liggéey bi yegg, ñu jàll ci leneen. Bu loolu jàllee nag ñu ngi nuyu bu baax sëñ Xaarim, sëñ Abdou Lahad, sëñ Moustapha, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen siyaare, di leen sant bu baax a baax. Sëñ Xaadim, am na lu ma la waxoon fii daaw, nee naa la woon fa mag ña tegoon seen tànk, sëñ Ahmadou moom sëñ Aliou teg fa tànkam, fa nga teg sa tànk. Loolu lañ gis. Buñ gisoon leneen nit buñ ko sëñ te wax maandu, waaye loolu lañ gis.
Kon ñi ngi ñaan suñu borom taxawaay bi yàgg, ñu ngi ñaan suñu borom guddal saw fan, ñu ngi ñaan suñu borom li nga yéene fii suñu borom ñu ànd ko yow ba def ko ni ñu ko bëggee. La ca toppit keneen ci Baye Ahmadou Diankhar, ku ne xam na diggam ak kër gi, ku ne xam na diggam ak sëñ Ahma Tindodi, nga xam ne léppam ak dundam ak dalam lépp da koo jëloon jox ko sëñ Ahma Tindodi, di ci xëy di ci gont. Kon bu liggéey bu li mu lii lépp lu ci bari moo ko daan taxawee, muy màggalu Daaru Xudus, muy màggal yépp, mës a yendal mës a fanaanal. Kon bu demee nii ba suñu boroom mu wàcc mu wujji boroomam, ñu koy fàttaliku, ñu ngi ñaan suñu boroom fa mu nekk suñu boroom wanale ko sëñ Ahmadou Mbacke Tindodi. Njaboot gi mu fi nekkit suñu boroom sàmm ko ba liñ ñoom itam liñ bëgg fi seen waajur jaar muy Baye Ahmadou Diankhar ñu jaar fa. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Ñii li ci desit ci mbirum daara ji, ñi nekk ci diaspora bi moom am na taxawaay bu am solo buñ ci taxaw. Démb def nañ ci waxtaan wu yaatu, am na ay décisions yu bari yuñ ci jël, xam naa ci kanam loolu lépp dina gën a leer, ndax lii xale yi dañ may ñaan ma jël kàddu, waaye nag am na feneen fu ñuy daje di fa waxtaan foo xam ne ñunu kese la. Lii day lu mënta ñàkk rek. Kon ñu ngi sant ñëpp, di jéggalu ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant itam sëñ Ahmadou Ndiaye Ngiraan ak Maam Matar. Defe naa tur woowu moom ñi ko fi xam bëriwut, turu mag la. Kon ñu ngi leen sant bu baax ci waxtaan wi, ndax ba fi sëñ Ahmadou jógee léegi daanaka mi ngi ci 28 at te mosu leen a teggi seen laxasaay. Saa bu ñu leen woo ngeen ñëw toog dagg seen yitte ndax jëmmi sëñ Ahma. Kon nag ñu ngi leen sant bu baax, di ñaan suñu borom kàttan na leen, yokk xam-xam bi, def may leen gudd fan, may leen wér. Sant nañ leen bu baax, jërë ngeen jëf.
Kon dañu daay bàyyi kàddu gi Sëriñ Cheikh Dieng ci kàddu njabootu Baye Ahmadou Dieng Xaar.
Auzu billaahi mina sheytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, di dolli suñu yaakaar ci Cheikhuna Cheikhul Khadim, di nuyu Sëñ Muntaxa mi xalifatul am, mu tegoon nu nuyoo ji Sëriñ Ahmadul Muxtaar
Nan déglu, nan teewlu, nan teewlu.
mi nga xam ne moo fi Cheikh Moustapha, ñu tegoon ci Sëriñ Cheikh Aliou mi nga xam ne mooy kilifa mboolem njabootuk Sëriñ Aliou, di wàcc nag ci sun jëwriñ ji, jëwriñ ju baax ji di sëñ Xaadim ak i rakkam yi fi nekk ak doomam ju baax ji sëñ Moustapha ak i rakkam. Wax ji nag du gudd, kàddu yi cant rekk la, ndax li fi mat a wax lépp boroomi xam-xam wax nañ ko, dañ ko teg ci alxuraan. Kon daanaka loolu li ñu sos moom jarutu ko, ndax liñ fi wax lépp alxuraan la te lépp am. Kon loolu lu ci waxaat daanaka du ci am. Xanaa jottali rek kàddu yi sant ki nga xam ne dañ ko tuddee guddi gii muy Sëriñ Ahmadou Diankhar. Cant gi nag mi ngi bàyyoo ci doomam sëñ Ahmad mi nekk ca réew mi, jaar ci Cheikh Mbacke ak Xaadim Dieng ak seeni waajur ka ca bopp ba doon soxna Fatlu. Nee na ñoom de amuñu seenu pay, ndax cant gi ngeen cant sëñ Ahmad ba tuddi ko guddi gii, nee na ñoom amuñu seenu pay. Sëñ Ahmad nag daanaka man sama diggante moom duma ci wax, ndax li ci ëppoon sëñ Ahmadou Ndiaye Nguerane wax na ko, mooy ni mu ñëwee ci sëñ Ahmad. Dama daan waxtaan moom lu bare bari bare bari ci kër gi, dama ko doon nettali. Xëy na moo ma fi jëkk, waaye la mu fi jiitoo dama ko daan nettali, li ci des dama ko xamal sama bopp. Kon foofu itam jërul sori, ndax cant daal du weesu cant. Njabootu sëriñ Ahmad daal wax nañu ñi ngi leen di sant, fu cant tàmbalee yem fa, fa la seenu cant ñoom tàmbalee. Gannaaw loolu it ñu ngi sàkku ci sëñ Xaadim mii mu ñaanal leen ba fépp seen baay tegoon tànkam ñu teg fi seen tànk, ndax topp nit day Nee nañ sax du tax nga gis ko, waaye nag fu mu geesoo, fu mu taxawee ko fekk ko fa. Kon ñu ngi sàkku ñaan sëñ Xaadim mii mu ñaanal leen ba seytaane du leen mënal dara, ndax seytaane kat lépp lu mën am, te képp ku jóg di liggéeyal Yàlla seytaane day taxaw. Kon sëñ Xaadim, njabootu sëñ Ahmad nee nañ na nga leen ñaanal ba lépp lu seen bàyyi daan def, bu dee benn ñu def fukk, fas nañ ko yéene. Nga ñaanal leen nag seytaane bañ leen a mënal dara, seytaane bañ leen a yàqal dara. Lépp lu ñu jëwul ci kër gi nag dañ ko amul, waaye lépp lu ñu am rek yéen ñu koy kër gi. Jërë ngeen jëf, wasalaam.
Bu ko defee rek genn kàddu rek moo des, nu jébbal ko mu jàllale message bi, muy kan? Sëñ Ibrahima Badiane, Cheikh Rablan.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñi ngi sant Yàlla bu baax ci teew gi ñu teewaat ren te ñu teewoon daaw, muy xéewal gu màgg gu nu Yàlla defal. Ñu ngi ko ci sant bu baax a baax. Di leen nuyu ci turu Sëriñ Xaadim Mbàkke mii di jëwriñi kër Sëriñ Ahmadu Mbàkke Tindoodi, ci woote gi nga xamee ni woowoon na leen ci, te yéen ñépp ngeen bàyyi seeni yitte ñëw wuy si ko, ànd koog njabootuk Cheikh Mouhamadoul Moustapha gépp ci daayira bi ñu lëkkale ñun ñépp, muy diiwaanul Muridiina, te Cheikh Ousmane Mbàkke Gaynde Fatma jiite ko. Sëriñ Xaadim mi ngi nuyu bokk yi wuy si yépp. Nuyoo bi ak ziyaara bi mi ngi ko jëme ci kilifaam Cheikh Ahmadul Muxtaar mi Cheikh Mouhamadoul Moustapha, ak kilifaam gu baax gii di sëriñ Cheikh Mbàkke Aliyun, jiite ñaari kër yépp. Li fi nekk lépp ci ndigalam lañ koy taxawee. Jëwriñ nag dafa munta ñàkk ci menn mbir mu mën a doon. Loolee tax ay rakkam wuutu ko ci jataay bii, te jataay bii doonoon jataayub sëriñ Aliyun Mbàkke, ci ndigalam la amee woon. Guddi tey gii nag bokk ci guddi goo xamee ni sëriñ Ahmadu Mbàkke Aliyun mu baax moomee moo ci joxe woon ndigal ñu koy def ba ren jii. Ren jii nag yàgg nañ koo tuddee ay kilifa, tàmbale woon ko ci sëriñ Seex Ahmadu Mbàkke Gaynde Fatma ba ci kilifa yu bari, waaye ren ñu tudde ko jàmbaar ju baax ku tedd ci kër gii, ku ñu miin ñun ñépp, di bàyyi Ahmadu Janqaar moom sëriñ Ahmadu Mbàkke Tindoodi, ma nga xamee ni dundam gépp jeexal na ko ci sëriñ Ahmadu Mbàkke Tindoodi, ndax waxtu ndawam la àndoon ak sëriñ Ahmadu Mbàkke Tindoodi ba waxtu magam, tekkiwut benn yoon laxasaayam ci kër sëriñ Ahmadu Mbàkke Tindoodi. Yal nañu ko Yàlla fayal te fayal ñu njabootam gi nga xamee ni ñoo ko wuutu ci biir liggéey bii nga xamee ni mooy liggéeyu kër sëriñ Ahmadu Mbàkke Tindoodi. Ñi ngi leen di dalal jàmm. Délégation bi sëriñ Xaadim Jang moo ko jiite ak i rakkam yépp ak i jigéenam ak mboolem seeni soxna waajur yu baax yooyee nga xamee ni ñoo doon liggéeyal Baye Ahmadou Dieng Xaar. Ñoom ñépp teew nañ ci jataay bii, di ko rafetlu bu baax a baax. Baye Cheikh Dieng mi jël seen kàddu wax ci turu njaboot gi matal na lépp. Kon ñi ngi leen di sant di leen gërëm. Baye Ahmadou Dieng Xaar nag buñ ko joxee bis ci kër Sëriñ Ahmadou Mbacke Tindodi, aw yoon rek lañ bëgg a wane ci képp ku sonn ci kër, kenn warulaa fàtte. Kon lu mel nii yaakaar naa boo ko doon wër ci yoonu murit bariwut kër gum xew. Kon nag Tuhfatu Mutadarrihin amati ngeen way woo xamee ni kuy bind ku ne ci histoire ci dundal kóllëre ci mag moo xamee ni sonn na ci kër, dina leen bind bu sooba Yàlla. Ndax lii am na solo lool, ndax Baye Ahma guddeem bëccëgam léppam kër Sëñ Ahmadu Mbàkke Tindodi. Fii bu fi daa toog da daan wax naan numéro yépp 9 moo ma ci gënal. Lu tax mu koy wax? 9 daa jëm Tindodi, te Tindodi mooy yoonu àjjanaam, moo tax mu taamu ko. Fulla joojee mu amoon nag ba ko daan wax loola nag sopp la, ndax nit bu soppee ab sëriñam day kawe lool ca moom.
Te li ñuy jariñoo ci Sëriñ Touba bi ci jiitu mooy sopp. Sëriñ Touba ba muy tudd màndargay murit saadiq mooy sopp ak bëgg gi ak bañ a diingat, di topp ndigalam waxtu wu nekk. Baay Axma nag ca loola la jeexal ak dundam, ndax wax na ni bi ma dëkkee Njaareem, Sëriñ Axma moo ko wax ni ko na nga ñëw ñibbi si Touba, ñëw dëkk ak Sëriñ Touba. Bisu keroog ba mu ko déggee la bàyyi foofa ñëw ñibbi si fii ci Touba, dëkk ak Sëriñ Touba ba nim ñibbee àjjana. Kon loolu day wane ni moom ku bëggoon Sëriñ Ahmadou Mbacke Tindodi la. Image biñ defante woon ak moom mu ciy leeral dunduk Sëriñ Ahmadou Mbacke Tindodi, keroog lim mujj a wax ci lu ko daaneel ci image boobu muy 2013, dafa wax ni dafa am benn bis sëñ Axma nekk ci tawat ji, nee na ma laaj ko ni ko: Mbàkke, boo demee nu ñuy def? Mu ni ko dara du xew, lépp jàmm, ndax ginnaaw ma leen wàccee ginnaaw dina sama xel dina dal, ndax la ma leen doon defaree diggante Polle ak Ndiisoo xam naa ne dara dañut. Kon loola day wane ni moom mission moo ko bàyyi woon ci kër gi, ba mission matee nag ñibbi na àjjana. Yal nañ ko Yàlla fayal te fay ko liggéey bu kawe ci yoonu Seyxinal Xadim, waaye fay ko liggéey bu kawe ci kër Sëriñ Ahmadou Mbacke Tindodi. Sëriñ Xaadim mi ngi sant njabootu Baye Ahmadou Dieng Xaar, ndax liggéeyam mi ngi ko jeexale ci nekkam mook doomam ju baax ji di Sëriñ Moustapha moom Sëriñ Ahmadou Mbacke Aliyun. Kon xam naa ni bala ñoo lim délégation yi fi teew ànd ak ñun jataay bi, Sëriñ Xaadim dañ koy jox benn cadeau goo xamee ni defuñu ko ngir lenn, waaye dañ koo def ngir ab joxoñ. Ku sonn suñ kër gii dinañ la sargal, dinañ la waxtaane, dinañ la bind ba kenn dootu la fàtte. Loolu lañ ci jublu, waaye jubluñu ci leneen, ndax Baye Ahmadou Dieng Xaar délégation ñun ñëpp ci lañ bokk, kenn génnewu ci sa bopp, ndax ñi fi nekk ñëpp ay doomam lañ ak i sëtam. Kon kado googu Sëriñ Ahmad Diop lew na nga indi ko jox ko Sëriñ Xaadim mii jëwriñ ko Sëriñ Ahmadou Mbakke Tindodi, mu jox ko Sëriñ Xaadim Jang, mu jottali ñu ko njabootu Baye Ahmadou Dieng Xaar ci taxawaay ak guddi gu màgg gi nga xamee ni njaboot gi dara jaale nañ ko Baye Ahmadou Dieng Xaar, na doon passeport àjjanaam diggam ak Sëriñ Ahmadou Mbakke ca Barsaq Muhammadiya. Kon ñun ñëpp ñu àndandoo xool kado bi lan moo ci nekk ak Baye Ahmad Dieng mooy kan, ndax loola dina am solo ci kenn ku ne jéem a sonne sa biir kër ba ñëpp xamee la fa, te loolu moo ko may guddi gu màgg gii.
Barka Borom Tuubaa, walaay jàmbar jaa ngi noonu de. Wax leen jërëjëf Sëriñ Tuuba. Ku sa baat gën a koy Yàlla nga fekke déwén. Jërëjëf Sëriñ Tuuba. Barka Seex Xaadim.
Mag mi ñëpp jooy, sa xol du deñ ci di ko jooy li fekk may génn àdduna. Sëtub Xadiimal Mustafa, di doomi Seex Mustafa, di rëkki Seex Taawub Tafa, ku dib julit tey ñàkk na. Bu ma sañoon wala ma doon kun fa yëkkoon bilaayi, kon sëriñ bu baax bi fi newoon xam ngeen ne kon tey dellusi na. Waaye borom bi mooy alxadir, ala kulli shay'in xadir, wa samiihu wal basiir, moo ko yóbbu tey aljana. Sa ñax maawa sëriñ Axma, sëriñ Axma jël ko far def ko ne doom giñ naa ne lii da dëgg na. Bismillah, maa ngi way jàmbaar ja, moo di Sëriñ Ahmadu Jang, jàmbaar ja. Bismillah, maa ngi way jàmbaar, mooy Sëriñ Ahmadu Jang, moo di jàmbaar.
Xam naa ne ñu eggale tuuti rek ci jataay bii nga xamee ni dañ ko darajaale Sëriñ Baye Ahmadou Dieng Xaar moom Sëriñ Ahmadou Mbacke Tindodi. Ci taxawaay nag lañ ko darajaale. Loolu nag na doon ab bind Boo xamee ni nun ñëpp di taalibey kër gi ak kenn ku mën a doon fa nga nekk, boo fa bayee sa waar ba mu mat, waa kër ga buñ la fàtte, rawati koo xamee ni dundam da koo jeexal fa mu ko war a jeexale. Loola nag moo tax daayira Tuhfatu Mutadarrin ànd ak daayira Mawaaridu Asfiya ñu jëmmal guddi gii sargal Baye Ahmadou Dieng Xaar moom Sëriñ Ahmadou Mbacke Tindodi. Yal na Yàlla yokki leeram. Ku fi nekk ku ne na ñaanal ko Yàlla fay ko xolam ci wetu Sëriñ Ahmadou Mbacke Tindodi la, ndax ku bëggoon sëriñ bi la, bëgg goo xamee ne gu kawe gu ñépp xam. Ku bëggoon njabootu kër gi la, mag ak ndaw ñépp la bëggoon. Ku bëggoon doomi sëriñam yii ñépp la bëggoon, mag ak ndaw ñépp la bëggoon. Kon nag yal na ko Yàlla fay guddeem gii ci barkeb Sëriñ Ahmadou Mbacke Tindodi. Guddi gi nag njabootu Cheikh Moustapha gépp ñoo fi teew. Sëriñ Xaadim bi mu fi toogee, rakkam Sëriñ Amsatu Mbacke moom Sëriñ Amar Fall moom Cheikh Amadul Amin mi ngi nii toog ci wetam di ko wettili, doon wettili magam ju baax ja di Sëriñ Ahma moom Sëriñ Aliyun Mbacke. Sëriñ Abdul Ahad Mbacke moom Sëriñ Aliyun mi ngi nii toog ci wetu sëriñ bi di ko wettili ci jataay bii. Sëriñ Moustapha Mbacke moom Sëriñ Ahma moom Sëriñ Aliyun mi ngi nii toog di wettili waajuram bu baax wii. Sëriñ Ahma Mbacke moom Sëriñ Baara Mahmoudan mi ngi nii toog ci jataay bi. Sëriñ Ahma Mbacke moom Sëriñ Saalix Mbacke Aliyun mi ngi nii toog ci jataay bi. Sëriñ Ahmadou Mbacke ibnu Sëriñ Seex Mbacke Aliyun mi ngi nii toog ci jataay bi, doon sunu général ci liggéey Tuhfatu Mutadarrin. Sëriñ Moustapha Mbacke moom Sëriñ Ahmadul Ahad Baara mi ngi nii toog ci jataay bi. Soxna maam Ami Mbacke moom Sëriñ Aliyun, soxna maam Xari Jóob moo leen fi yebal ñoom ñépp ngir ñu teewal ko fi, ngir moo amoon yéene teew fii bokk ak ñun jataay bi, te moo daan ànd ak ñun jataay bii, mu yebal ko fi moom Sëriñ Aliyun ak soxna Ñaaña Mbàkke moom Sëriñ Amar Fall mu Cheikh Lamine, ak soxna maam Faati Njaay ak soxna maam Bali Diop ak soxna Njóoba Lo, ñoom ñëpp ñi ngi ci jataay bii. Waa kër soxna maam Boussa Mbàkke moom Sëriñ Abdul Aziz Baara ñi ngi ci jataay bi, soxna si moo leen fi yebal. Soxna Ndey Fall jiite soppey Sëriñ Ahmadou Mbàkke Tindodi ñi ngi ci jataay bi. Waa daayira Mawaaridu Asfiya kër Sëriñ Ahmadou Mbàkke Tindodi ñoom ñëpp ñi ngi ci jataay bi. Ñoo waajal teraanga yépp ngir buñ jógee ci jataay bi mën a egg ci biir jataay ba. Kuréelu Mafatihul Bichri ci njiital Sëriñ Cheikh Fall ñi ngi ci biir jataay bi. Sëriñ Ahmadou Fall, Sëriñ Ahmadou Fall ak Sëriñ Ahmadou Gaye ak Sëriñ Ahmadou Diop Kellal ñi ngi ci jataay bii. Waa kër Sëriñ Ibrahima Absatu Mbàkke ibnu Cheikh Mamadul Moustapha ci njiital Baye Sawru Mbay ñi ngi ci biir jataay bii. Ñi ngi sant bu baax waa Jant bi FM ci njiital Sëriñ Cheikh Mbacke Aliyun ci taxawaay Sëriñ Abdou Lahad Samb. Ñi ngi ci biir jataay bii di ko def en direct, te fan yi yëpp jataay bii ku ko mën a dégg ci réew mi ak bitim réew def nañ ci ab communication bu am solo. Kon ñi ngi leen di sant bu baax a baax ñoom rajo Jant bi FM ak bànqaasam yi nekk ci réew mi fu ñu mën a nekk, ñi ngi leen di sant di leen gërëm, ndax màggal gi seenu màggal la, waaye nag seenu màggal la, waaye dañ koo yittewoo bu baax. Moo tax lépp lu bis bi aajowoo ci jàllale ko dinañ ci taxaw taxawaay bu am solo ci taxawaayu Serigne Cheikh Mbacke Alioune. Lépp lu war ci ay teraanga yu jëm ci bis bii Serigne Cheikh Mbacke Alioune taxawee na ko, waaye yabal fi sëñ Abdoulaye Sàmm ngir mu jël ko ak sëñ Gora Ndiaye ndaanaan. Ñi ngi sant bu baax Serigne Khady Jaxate mi nga xamee ni waajuram bari na ñum jàngal ci biir mbooloo mii di Serigne Cheikh Jaxate Tindoodi, waaye moom dafa am taxawaay ci kër gi, waxtu wuñ ko soxlaa dina bàyyi ay yitteem te ku xat la. Kon nag ñi ngi koy sant bu baax di ko gërëm ci teew gi nga xamee ni teew na fi ak waxtu wuñ ko soxlaa mu jàppandil ñu jataay bi. Di sant Sëriñ Ahmadou Ndiaye Ngiraan mi nga xamee ni moom ci kër gi la ñoom ñëpp, waaye nag nit bu bàyyee ay yitteem teew.
Te mënoon a doxi leneen loo xamee ni mën naa am moo gën a far ci moom, mu bàyyi ko ngir jataay bii. Bu ñëwee dinañ leen sant, dinañ leen gërëm. Loolu moo tax ñu leen di sant di leen gërëm ci jataay bii. Di sant bu baax surtout Taïf Mbàkke TV, ñu ngi leen di sant bu baax, am nañ taxawaay ci bis bi bu mbàkk bu baax a baax. Di sant Sëriñ Jili Gay moom Sëriñ Alimine Gay, teew na ci jataay bi. Sëriñ Basiiru Kayre, surtout sëñ Mamar Kayre, teew na ci jataay bi. Di sant Sëriñ Mbàkke Njaay Xayrewaan, teew na ci jataay bi. Sëriñ Baara Gueye Daaru Nahim teew na ci jataay bi. Sëriñ Cheikh Ndiaye Moor teew na ci jataay bi. Di sant mboolem donga boo xamee ni jaaroon na ci loxoy Sëriñ Ahmadou Mbàkke Tindoodi, wala ngay soppeem, wala ngay doomi seex bu jaaroon ci kër Sëriñ Ahmadou Mbàkke Tindoodi, ñoom ñëpp ñi ngi leen di sant di leen gërëm ci njiital Sëriñ Moustapha Ndiaye mun Ndiaye Assane ak Sëriñ Moustapha Gueye Baye Fallou kër gi. Ñi ngi sant bu baax ñëpp, bàyyiñu kenn. Xam naa ne li nga xamee ne moo ci topp mooy bis bi dañoo woote woon ab jaayante bu jëm ci bisu bii ñu nekk tey. Jaayante bi nag ñi ngi ko defee ci ndigalu Sëriñ Xaadim Mbakke mii toog, mooy daara jooje nga xamee ni naalaloon nañ ko Sëriñ Ahmadou Mbakke Tindoodi. Liggéey ba am na fu mu toll foo xamee ni daanaka la ca des bari na bariwut, waaye nag àgg rek moo ca war. Ba mbooloo mi ñoo sàkk woon ni bisub tey bii su dikkee ak suba ñu def jaayante bu am solo boo xamee ni dina tax daara ja mën a àgg. Jaayante boobu nag bi ñu xëyee, Sëriñ Ahmadou Cissé mu Baye Moustapha Cissé Tindoodi moo njëkk a joxe juróom. Li tax ma bëgg leen a lim nag, lu jaar ci ay loxo la. Loxo yooyee nag pour ñu xam ni agsi na ci nun, mbokki jullit yépp ak mbokki taalibe yépp xamandoo ko noonu. Ndax it ñiy joxe dañoo war a xam seen alal fan la jëm. Ñun ñiñ koy joxit ñu leeral ko ba ñu xam ni agsi na ci nun. Loolu day farata, moo tax ñu jéem koo def ci taxawaayu mbooloo mépp. Sëñ Ahmadou Cissé mu bàyyi Moustapha Cissé Tindoodi joxe na 50,000 ak 8,600. Kooku loolu la joxe. Sëñ Ahmadou Diop lew na ci jaayante gi joxe na 20,000. Waa Italie ci njiital sëriñ Baara Gueye ak sëñ Muut Sarr ak sëriñ Ahmadou Diang mu Baye Ahma joxe nañ 30,000 ak 4,000, ñoom loolu lañ joxe. Sëriñ Ahmadou Silla Basir joxe na 3,200. Soxna Biige Njaay joxe na 4,000. Waa kër Baye Ahmadou Diang xaar ci bis bii seen waajur ca daara ja, bis ba ñuy teg xeer wa, Baye Ahmadou Diang xaar moo njëkk a joxe 10 toni ciment ànd kook njabootam gépp ci tegu xeer woowee. Te booba ba tey seen laxasaay tekkiwut ci liggéeyu daara ji. Bis bi nag day bisu Baye Ahmadou Diang xaar, bokk ci ñi njëkk a jaar ci daara Sëriñ Ahmadou Mbàkke Tindoodi. Moo tax bisu tey bii ñu def ko bisu yeesal ak jaayante ngir ñun ñëpp ñu jëlaat bind ci kër gii ci lépp luy doxal kër Sëriñ Ahmadou Mbàkke Tindoodi. Waa kër Baye Ahmadou Diang xaar andi nañ fi 20,000. Sëriñ Ahmadou Njaay Kolda joxe na 1000. Waa kër Soxna Mambusa Abdoul Aziz Baara joxe nañ 1000. Sëriñ Ahmad Diop Kellal joxe na 6,000. Sëriñ Aliou Gueye joxe na 10,000. Am na koo xamee ni aw turam daa bëggut ñu wax ko, waaye dafa wax ni ci kër gi nag la bokk, di kenn ci jàmbaar yi. Aw turam nag dina feeñ, waaye bu bis bu mag ba teewee dinañ ko feeñal. Moom nag dafa wax ni lépp luy matériel ca daara ja moo ko jaayante, lépp luñ fa luy matériel rek moo ko jaayante, waaye bëggul kenn wax aw turam. Sëriñ Seex Njaay Moor joxe na 4,000. Kon lii mooy li nga xamee ni moo jot a agsi ci bisu jaayante tey gii, ñu leeral ko mbokk yi. Loolu nag mi ngi doon 100,000 ak 88 800, mooy 909 000, 909 000. Loolu mooy jaayante tey bii. Loolu nag li tax ñu bëgg ñu xam ko, Mooy lu agsi la ci mbooloo mi, fa mu jógee tamit ñu tudd ko, lu am solo la. Am na jaayante buñ fi def léegi bi may wax la ko sëñ Ahma Diop leew na doon wàññi, waaye bindaguma ko. Sëñ Góora Njaay ndaanaan mi moo ko jàllale, waaye bu agsee dinañ ko bind ba mu leer. Li ci topp it mooy lu jëm ci jaayante bi, ku ci bëgg joxe dara jox ko sëriñ Ahma Diop lew na, moom moo koy saytu ak lépp lu jëm ca daara ja. Lu ci agsi nag fam jóge dees na ko bind, dees na ko gaaral ba ñépp xam ko, ndax lii day léppi ñépp, kon fu mu dugg warees na koo xam ba mu leer naññ. Kon nag suba incha allah mooy jaayante bu mag bi nga xamee ni warees na koo def fii ci kër gi, ci daaray sëriñ Ahmadou Mbacke Tindodi. Sëriñ Ahma nag bàyyiwu fi lu du toolu xam-xam. Toolu xam-xam bi mu fi bàyyi nag, ñun ñëpp nañ ci bay suñu waar, feeñal ci suñu yéene ba àddina bépp gis ñu ci taxawaayu xam-xam, ndax ñi ci bari ci ndaw ñi moo leen jàngal, yar leen, te ñeewuñu kenn ci xam-xam nag. Kon nag ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Kon nag la ca des mooy jëmmal ko ca Tindodi ba àddina bi gis taalu xam-xam boobee nga xamee ni Cheikh Moustapha ko fa taaloon, tey sëriñ Ahmadou Mbacke Tindodi doon ko dundal ba bisu tey bii Moustapha yi, waaye des koy yeesal. Kon ñi ngi ñaanal ñëpp ñu teewe déwén incha allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés cloche bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.